Mooy délégation bi ñëw ci turu coalition bi, mu di Khalifa Sall ànd ak Sonko, waaw, ànd ak Soxna Aïda Mbodj, ah, sunu mbokkum bopp Cheikh Tidiane Youm, waaw, accompagner leen ak toute la délégation. Ñu di leen nuyu, di leen dalal. Xam naa tabaarakallahu sëriñ moo bañoon a juum, ndax comme délégation la, bëggul toogal ñii fii te du fi toogal ñi ci des. Ni dama ko ñaanoon ne ko bu ngeen ñëwee nañ leen teg ci kaw fi may toog, ndax mag yéen ñoo bokk coalition. Waaw, loolu du dañ tey te du dañ ëllëg. Waaw, ba keroog dama yaakaar ni cat bu bare rek la. Waaye ci la bokk. Waaw, wa tabarakallahu. Kon ñoom coalition bi ñu àndoon ak ñoom démb te ànd ak ñoom tey te fas yéene it ànd ak ñoom ëllëg ba keroog Yàlla di def ñu décrocher li ñu war a décrocher, incha Allah.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.